Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn xadis boo xam ne bu ama am solo la. Mbokk yi, xadis bi dañuy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dox nan la daan comporté woo, ca dal ga, ca teey ga, ca yar ba, ca respect ba, ca personnalité ba. Mbokk yi, xadis bi dañ koy jéema liir soog a ñëw ci jéem koy tekki. Mu ne: an Jaabirin radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida masha lam yaltafit. Rawahu alxaakim fi lmustadrak. Jaabir radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day daawul dox di geestu, daawul dox di geestu. Loolu lañu Jaabir radiyallahu anhu jottali. Mbokk yi, xadis bu gàtt-gàtt la te am solo. Waaw, ndax danañ ci jànge ne ndeke mbedd bien commun la, ñépp a ko bokk. Képp kuy dox war naa yëg ne moom mi dox am na ci àq, waaye kaneen itam am na ci àq. Kon nayam rek ci jël àqam, waaye bu mu xaabaabal ba jël àqi jàmbur. Su ko defee nag dina moytu di dox di bonde wala di tëb wala di sànni loxo wala di geesu geesu bu bari wala yeneen yoo xam ne mën naa lor kaneen. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat bu daan dox da daan teey dal, sàmm personnalité am, ànd ak respect, waaye daawul dox di ndamu wala muy tiitaru wala muy geestu geestu bu bari. Mbokk yi, geestu geestu bu bari, geestu ci lu dul farata, jikkoy ku matadi la, jikkoy ku doyadi la. Mbokk yi, lu jara bàyyi xel la, bokkul ci nite moom. Waaw, moo tax ki ku nite dëgg-dëgg buy dox dafa war di xool ci kanamam rek, waaye warul di geestu ci ndijoor wala càmmooñ, rawatina di geestu ci ginnaawam. Waaw, ci lu dul farata. Waaw, boo demee nag bay geestu, na fekk ne dafa am benn situation bu la obligé ci nga geestu. Booy geestu daal na ko farata waral, na nga geestu ngir ne kat lii xew kat geestu ci munta ñàkk. Waaw, comme lu mel ne ki ngay geestu ngir moytu benn danger. Ki doon dox ba mu yàgg mu dégg benn bruit, xamul ba xam ay briques yu ñuy daaneel la, wala oto buy ñëw la, wala jakarta wala charrette, mën naa geestu pour xool ba xam lii ma dégg ndax danger la wala déet. Bu dee danger la, mu xool nu mu koy moytoo. Wala ngay dox ba mu yàgg nga dégg ñaar ñuy xuloo, man ngaa geestu ngir bëgg leen a jubóole wala arranger leen, wala ñaar ñuy xeex, man ngaa geestu ngir àtte leen. Waaw, wala ngay dox ba mu yàgg ñu woole ee diw, man ngaa geestu. Ndeysaan, nitu Yàlla yi dëgg-dëgg sax ñaare buñ daan dox li leen doon geestuloo mooy nit fare leen ginnaaw, féete leen ginnaaw, nuyu leen, wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Te su boobaa duñu geestu de, waaye dañuy wëlbatiku ba jàkkaarloog moom ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, mbokk yi, kon geestu bu bari moom du jikkoy nitu Yàlla, waaye du jëfiinu ku nite, du jëfiinu ku nite. Aka am ñu ko tàmm nag, am na ñu bëree bëri ñoo xam ne dañuy geestu ngir lan? Ngir seen fit wi dafa nekk ci seen bopp bii, bu ñuy sëgg muy wadd. Mooy ñi nga xam ne dañu ragal, dañu tàppet. Ngeen baal ma sama mbokku jigéen ñi, ñu ci bëree bëri bu ñu dox dañuy geestu rek. Waaw, xiin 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 xiin, geestu gauche, geestu droite, geestu seen ginnaaw. Yàlla buñ bokk ak mbedd mi koo xam ne dañ koo soupçonné. Xam nga jigéen dafa yomba ragal. Waaw, moom boo bokkee ak moom yoon, xaw a sol lu tilim wala lu désordonné wala lu froissé wala sa karaw yi bopp yi xaw a baramu wala sa bët yi xonq, Moom day jàpp ne agresseur nga, bandi nga wala dof nga boo xam ne mën naa am léegi bu ngeen wéetee nga fitnaal ko. Waaw. Ñaare Sénégal moom, na ma Yàlla baal, boo ñàkkee ba sa col woyof, day yomb ñu jàppale ko wéradi, wéradi xel. Loolu jara bàyyi xel la. Moo tax boo séqee jigéen yoon, day yomb nag mu di la daw ci erreur, ndax mën naa gis sa yére tilim rek, wala sa bët xonq, wala sa karaw xaw a baramu, sa comportement daal, say ni nga sa accoutrement xaw a désordonné rek, mën na laa daw ci erreur. Waaw. Man nag dama naan ñaare képp kuy dawaate, képp ku may daw rek, man dama lay daw. Man bu ma bokkee jigéen yoon, mu mel ne lu ma xaw a ragal, wala xale mu mel ne lu ma xaw a ragal, li may ñaan Yàlla mooy waay waay kii Yàlla naa dem ba roppi ko ba jàll. Waaw. Te boo doxee jéego yu dëgër ngir roppi ko, féete ko kanam, mën naa mu jàpp ne yaa ngi koy dàq yuuxu. Bu ca kanam demee nag, tabaarakallaahu, mën na laa indil fitna. Kon am na ñoo xam ne ragal dong moo tax ñuy geesu geesu yu bari. Am na ñoo xam ne itam curiosité, muy bañ kumpa, ndax Yàlla rek moo dañ kumpa, bañ kumpa. Lu ne dañ koy bëgg a xam. Buñ nekkoon seen kër sax, buñ déggee ab moto ca biti muy corne, ñu génn xool moto ba. Buñ déggoon charrette buy daw, ñu génn ci kër ga xool charrette ba. Buñ déggoon ku yuuxu ca biti, ñu génn xool ko. Seen dëkkandoo, kër gi ñu jàkkaar lool, buñ fa déggoon coow, ñu yoqamte ko di ko xool. Am na ñoo xam ne dañoo bañ kumpa moom. Waaw. Am na ñoo xam ne itam, na ma Yàlla baal, wóoluwuñ kenn kenn kenn, dañoo mën a soupçonné nit. Lu leer laa lay wax. Waaw. Defe naa am na benn bërëb bu ma mas a dugg. Waa ji dama ko romb, xam na ma, xam naa ko, waaye comme man duma faral di dox di geesu, wala bu may geesu itam damay geesu ci farata, damay dox rek di xool sama kanam. Waa ji ndeke xam na ma, man itam xam naa ko. Ah, maa ngi ko romb ci benn chantier muy liggéey. Bi ma ko rombee, gis na ma, xam na ne diw la, waaye xàmmeeku wu ma, feeñu wu ma, nuyu wu ma, bàyyi na ma rek may jàll. Ndeke mi ngi may may bët. Ba ma dugg ci bërëb bu làqu, damaa dugg rek toog, génne sama téere, commencé jàng. Fekk wallaay wéetaay boobu dong laa bëggoon ngir génne sama téere jàng, ndax léeg-léeg damay bëgg a wéet di gëstu, te man fu ma wéete yombul, ndax léeg-léeg bu dee ci ville bi, kër yi day bari bruit, munoo faa liir. Bu dee place publique yi, da ngay toog ci benn place publique bëgg a liir, bëgg a gëstu xam-xam, am benn waay boo xam ne dalay romb, jàpp ne yow da ngaa wéet, mu toog, la nga naroon a gëstu mu soppali la ko aw waxtaan. Moo tax léeg-léeg man damay dem fu sori ngir làqu mën a gëstu. Waa ji nag, bi ma ko rombee ci chantier, mu may may bët ba ma dugg nag fu làqu, mu may ma nag temps, may ma temps lu tolloog ay 5 minutes wala ay 3 minutes. Damaa toog rek ba si yàgg rek ma dégg luy praas, lu mel ne luy dox ay jéego. Ndeka waa ji moo may fekk si ci bërëb bi. Ma ne tekk, muy seet di seet ba agsi fi ma nekk, daal di jékki-jékki rek yërndu. Ñu xoolante suñ ñaari bët yi ñeent, mu ne: "Ah, kooku diw?" Ma ne ko: "Waaw, man la kay. Naka yite yi?" Man itam ma ne ko: "Maa ngi jéggulu de, man de damaa tàmm yëfu ndonga daara, gisoo dama wéet fii rek ngir jàng." Mu demaat. Benn bis maa ngi koy nettali sama benn xarit, ne ko: "Diw de ma sama bett ci benn bërëb bu ma nekkoon di wéet di liir, bërëb ba nii ak nii la demee." Mu ne ma: "Kooku de dala doon wër ci gàcce, dala doon wër ci jubadi, te bu la ca gisoon dina ko nettali." Mu ne ma: "Kooku dala doon wër ci jubadi, te bu la ca gisoon dana ko nettali." Ma ne ko: "Ah, est-ce que nekkul ne dafa am yitte rek?" Waaye am na ñu mel noonu, waaye am na ñu bëree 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 bëri laa wax. Dama ne am na ñu bëree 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 bëri ci seenug jubadi lañu natte yow sag jubadi. Lu leer laa la wax. Waaw, am na ñu bëree bëri ci seenug jubadi, seenug jubadi gi leer ki seen bopp lañu natte jubadi gu ñu jortu ci yow. Li ma wax nag xale du ko dégg. Am na ñoo xam ne ci seen jubadi gi leer ki seen bopp, gi nga xam ne leer na leen ne ñoom jubadi gii mi ngi ci ñoom, moom la ñuy natt ci ki ñu ñaaw njort ci moom. Ci misaal, ki nga xam ne fu mu wéeteeg jigéen rek day moy ak moom, bu gisee góor wéet ak jigéen day jàpp ne nam daan def ak jigéen ñi rek la waa ji def, mu koy jéem a bett. Ki nga xam ne itam bu dee jigéen la, fu mu wéetee góor mooy ak moom, bu gisee jigéen bu wéet ak góor da koy jéem a espionné pour xam ba xam noona nam daan def lay def. Ki nga xam ne itam bu jekkoo alali jàmbur sàcc ko, moom itam fu mu gisee ku jege alalam wala alali jàmbur, faaw mu lunjutu ba xam danga cey jubadi. Wala bu jekkoo ñamu jàmbur lekk ko, bu gisee ku jege ñamam wala ñamu jàmbur, faaw mu lay yërndu wala mu lay topp.
Am na ku lay yërndoo ko topp di ñaaw njort ci yow, xamalu la dara de, mais jubadi gi nekk ci moom da ci dul wóolu kenn, day jàpp ne moo nekk ci ñëpp. Moo tax am na kuy ñaaw ci yow njort, fekk yàqalu la de, mais day weer boppam ak jubadeem lay wane. Waaw mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, moo tax dox di geesu lu bari baaxul, nañu dox dox bu dala dala dal, ndax loolu la ñuy Jaabir jàngal muy kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida masha lam yaltafit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal bokkutoon ci jikkoom dox di geesu geesu bu bëri. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.